Baye Fall Sonko.
Waaw, Baye Fall Sonko.
Donc Baye Fall Sonko moom lañ taxawal nii, mënuñu ko ñàkk a jël nag parce que moom moo lëmbe sociaux yi, réseaux sociaux yi. Baye Fall, nuyu nañ la, di la ziar.
Waaw, maa ngi la fay suma xarit, di la nuyu bu baax si télé bi. Waaw, télévision moom si télévision Sonko la moom. Waaw, ndax yow moom bu ma feeñ yaa ma feeñal nag.
Baye Fall, naka nga gisee journée yi nga xam ne yéen a ngi koy amal tey ak suba, te journée nettoiement ak accueil président sa sëriñ comme ni nga koy wax?
Waaw, moom ak kontaan rek, kontaan rek, ñoo xamante ne ko taxaw comme ni mu ko buggee. Moo tax ñu ñëw te di def seet setal ba suba bu ñëw ñu teeru ko si li mu wax daal. Ànd ak moom ñu waa Pastef, njiitu yi Moustapha Moussa Faye ak yow mii ñoo xam yaa ñu siiwal si internet, si ñëpp ñu ànd ak yow kontaan lool bu ñëwee ñu teeru ko si ni mu ko buggee, waaw.
Lan ngay yëg boo yëgee ne président mag, président ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye mi ngi war a ñëw Touba, ban yëg-yëg nga ciy am?
Non, damaa kontaan na, dafa waroon, damaa kontaan na parce que bu ñëwee ñun surtout man suma sag la, ndax amul lenn lu ñu ma wax. Di ma wax doo ko gis, du fi ñëw, dina lu nekk dégg na ko. Ma jàpp ma jàpp rek. Kon bu ñëwee taw féex la si Pastef, magu Pastef Touba, taw féex la si ndaw Touba yi, waa GP yi, taw féex la aussi si ñi nekk fi bëgg ko. Ba xam ne moom ni mu doxee tànk jàmm la, surtout waxuma la pour ñëw pour jëmb garab si dëkku Sëñ Touba. Moo lay woon maanaam moom mu ngi jëmb pouvoiram bu xasee ba jëmb garab gi toog ba doy, gisuma kenn ku koy teggi. Kooku loolu ma leer la. Garab bu mu njëkk a jëmb mooy woon maanaam pouvoir am ba ker bi àdduna di tukki kenn.
Surtout mu war koo defee Touba.
Ah, surtout mu nekk ko si Touba, tànn di ko xam ne Touba la ñoo jëmb garab dëkk bu sel bi, bés garab ga dugg si suuf mooy maanaam moom président la ba ker bi garab gi def di ñemeti beneen. Ko moom maa ko wax moom, man Baye Fallam maa ko seet mu neex ma ak Sonko, ma féete ko Baye Fallam di ko liggéey fii di ñàkk li ma dese, li ma desele si suma dund moom la ko jox liggéey Sénégal ba mu jeex tax, waaw.
Ñu bari dañuy wax ne góor gi ni mu màggatee nekk ci projet Pastef bi, chaque jour mu nekk ci di dem ak a ñëw, coono bu bi nga xam ne coono bu metti, ku ne xam ne politique ak parti Pastef bi nga xam ne yow ci nga bokk, coono bi ci nekkoon léegi sax xam naa tane nga, tane na boog laa bëgg a wax. Mais lan ngay tontu ñooñu nga xam ne ñi ngi gis ne yow coono bu nekk yaa ngi koy daj te nekk mag tamit?
Waaw, am ñu wax xam dañuy des a xam rek, parce que am na kenn sax da maa tàkkee wax ma wala yow da ngay indi sa bopp problème. Ma ne ko sa waa ji, ma ne ko da nga xamul Sonko ak Bassirou. Boo xamul Sonko ak Bassirou ba Bassirou Diomaye bu wootee booy dem sa doo ko yëg. Nit ñi ñoo ma yërëm, mais pour man yërëmuma sama bopp, yëguma benn coono. Bu ñu nekk ñu liggéey 24 heures sur 24 heures, parce que dama leen gëm ci seen projet, xam naa li ñuy wootee lu baax la. Kon balaa nga bàyyi gone, mag ñi moo njëkk a tàmbali ba retraité, gone ñoo àggale, du gone mooy tàmbali, mag ñi. Moo tax ma jaay suma doole li ma desele su moom la projet bi la koy àggalee di dem. Ñu bari lu nekk dégg na ko, am na ñu bari mënu ma wax sax, ñii génne na ma seen kër, ñii nangu na seen oto, ñii ma jox, ñii fi ma liggéey kenn waxul.
Léegi daal am na kër boo dëkkoon ñu nangu ko, kër goo xam ne fa nga nekkoon ñu génne la fa tamit.
Génne na ma si kër gi ba tey kër gi keroog bi muy tawee ndox bi dafa nangu fi nga ñëwoon, dafa daan ndox bi da ko nangu.
Mais biñ la génnee kër bi nga demoon, kër giñ la joxaatoon fi nga nekkoon foofu encore ndox mi da ko nangu.
Dañ ko ñëwaat encore wax ak borom kër gi mu dagg mu xaaj 7 mètres sur 80 la ma dox kër yaatu yaay 7 mètres. Waaw, moo xam fi salle bi nekk, salle bi dama ko obligé pour toju ko mu nekk varanda. Bu may gisoon miir tey nii, miir mu ngi mel ni diggante fii ak fee 7 mètres sur 16. Borom kër gi ma ne ko bo teg nga jël bu doon suma wàllu bopp na jël ma dem fanaan si jumaa ji, bitiki sax dem sax di ko jël no déedéet, man dañu ma def contre. Kon moo tax Bassirou Diomaye bu ñëw suba Touba.
Loolu ban jamono li ngay wax nii, kañ lañ kañ la?
May dund ak yow nii si tàmbali bi nga ñëw suma kër ba fi ma dund ak yow nii, gi nga yére ma sol nii dafa tooy si jamono ma dund ak yow nii, mais dama ko paqueté, damaa jël rek xool moom Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko lu leen dal ñu nanga kese. Kon loolu du ma jaaxal. Dem na ba ay suma soxna si bu ma ne tij rek ñu ñaan ma baat. Barke Sëñ Tuubaa, bu ma xëyee damay bokk nii rek, bu ma ne ay rek ñu ne may ma baat.
Ah de gars yi, da ngeen jàppale Baye Fallou Sonko mi ku sonn la ci projet, parce que li muy wax nii, man bi may gëj këram war naa mat un an te ëpp na ko sax. Kon depuis boobu ba léegi mi ngi ci condition yooyu noonu fi mu njëkkoon dëkk.
Benn kër Mara la, soxlawul ñuy tudd turam, mais Mbàkke Mbàkke la. Mais daf ko génne këram ndax à cause de projet bi nga xam ne ci la nekk, muy projet Pastef bi nga xam ne ci la nekk, moom Baye Fall Sonko mi. Ci condition yooyu ci la ko génnee këram ndax ànd gi mu doon ànd ak Ousmane Sonko. Ñu jox ko feneen foofu. Dégg ngeen li mu ci wax, nee na ki ko joxoon sax dafa mujj xaajaat kër ga jox ko ci 7 mètres, 7 mètres la ko ci joxaat. Ak yéen a déggandoo li mu wax yëpp, donc ñu ko jàppale ko bu baax a baax a baax tamit.
7 mètres yaatu bi, longueur bi 16. Mais buy tawee nii, buy tawee peel lay yor di kii, buy tawee nii ndox ya day même. Ndeysaan waa ji kii nu mu tudd te mu yoroon TikTok njool, dama ne filmer ko nga woone, ma ne ko déedéet, du ma ko woon. Bu ma ko woonee day mel damay weere Diomaye Faye. Du ma ko woon. Lu yàgg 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 Yàlla dina ma mos a wuy. Du ma ko def dara ci du ma laaj kenn. Man suma lépp bàyyi na ko Ousmane.
Dinaa fa ñëw sax.
Bàyyi na ko Ousmane Sonko ak Diomaye Faye lépp.
Jërëjëf Baye Fall.
Jërëjëf.
Jërëjëf.